Dañoo buté si li nga xam ni Balla Gaye am na ku ko téye.
Jotuñu ci combat
Modou Lo am na fu nu bëgg ne yaakaar ni kooku lay bëreel. Yow tee nga toog si plateau bi fësal ni que bëgg nga combat boobu pour déwén. Est-ce que tamit maanaam doo comme li ñuy wax rek, keneen ñëw suufu la jël combat boobu, parce que nee ñu ku ñëpp xamee foo jëm doo egg.
Du si dara, jàng na alxuraan rasbuna inda laa lañ wax. Wërsëgu jaam yàlla, bu dee sama wërsëg te mu gën ci man, dama koy def.
Kenn mënu ci dara.
Bu dul sama wërsëg, yàlla bu ma ko def.
Mais combat boobu nag, combat boobu doon taxaw, ñun ñi jiitu nañ la bu yàgg nag de, xam nga dëgg yàlla moo ko moom.
Foofu laa ko teg. Waaw. Ah waaw.
Combat boobu bu ñaari mbëri nangoon, ah kon tey tëgg
boobu.
Mais
nañ ko bu yàgg yàgg ndax
Ñaari problème bi kay mooy.
dafa ñor.
waaw.
Problème bi du ñaar, problème bi du ñaari mbëri, mais problème mooy ku nekk.
Non, pourtant nag da ngeen a bàyyi wax, mais
De ndax waaw,
Combat bi ñu ko bëgg bari na.
yéen da ngeen a bàyyi, da ngeen mais wuyu ma.
dëgg la ah.
Ku nekk dafa am
Waaw,
Ndey Kumba,
mbër boo téye.
wuyul waaw.
Voilà, merci beaucoup.
Ndey Kumba, da ngeen a bàyyiwul ci xel jéey lim leen wax.
Oui.
Jéey dana leen, jéey dana leen.
Te 15 février dimanche la. Man loolu ma jaaxal 2026 incha allah.
Bu fekkee tëgguñu ko ba 2000 nangam, moom pare na pour tëgg ko te mi ngi ciy liggéey.
Bu fekkee tëgguñu ko.
Kon kooku xam nga xëccoowul.
Ok.
Déedéet.
Xam nga, mais ñaari mbër yi il faut que ñu wax ñi leen ngalaab. Kii ñaari kii doomu Géejawaay moo ko ngalaab, kii doomu Parcelle moo ko ngalaab, muy Mansour Ba ak Jamaïque mii ñoom la bëgg a bëreel.
Parcelle.
Kii it patron la bëgg a bëreel.
Léegi est-ce que duñ ko jox kon léegi ku neutre, comme élément bu mel?
Waaye ñoom ça dépend rek. Léegi nag jéem yi bu fekkee dafa ñëw pour jël ambition pour tëgg nekk promoteur, ah su fekkee ñoom raisonnable nañ, ndax làmb jooju moom àddunaa ko soxla. Nañ waxante dëgg rek. Modou Lo moom boo ko tëggee sax mën ngaa bañ a def promotion.
Naa ko soxla.
Balla Gaye Modou Lo, mais nag ku koy tëgg na nga xaar ba mu bëri si ndax day daanu. Damay wax lu leer nag.
Loolu dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw.
Non, damay teel avertir.
Waaw.
Waaw, non, il faut que ndax ba suñu bëgg-bëgg, mais ñoom ñaar seen coow li lii moo yëngal làmb. Làmb balay neex il faut que mu am ay cokkaasante, mais après ñuy topp ci ginnaaw mbër yi nañ ci bañ a boole ay saaga wala yu vulgaire, ñu def ko ci cadre làmb.
Léegi yow lan moo tax ñoom ñaar ñu commencé coow rek nga ne Balla Gaye moo tooñ?
Moo tooñ ndax Balla Gaye tooñ.
Ah, nu mu tooñ?
Lu tax nga wax loolu? Lan moo tax nga wax loolu?
Xam nga Balla Gaye moo estati.
Waaw.
Ñu déglu ma rek, ñu dagg ko envoyé ko Modou Lo. Modou Lo génn ne ah, fekk Modou Lo tamit bu tooñee ñoom ñaar ñëpp sax ku nekk da ngaa tooñoor bi sa morom, ndax dëgg la yàlla bëgg.
Voilà, voilà.
Ndax Modou Lo moom itam dane Balla Gaye lu tax muy estati violence. Violence waru ko encouragé. Ba pare daal na gaynde guy màgget gi. Kon moom itam kenn rawu ko, moom itam doomi Parcelles yi moo dàq tooñ ñëpp. Tooñ rek la fi nekk moom it.
Waaw.
Rakku kii nga xam ne xaw ma Kozak la, xaw ma ba xaw ma bekk suukar, xaw ma basika, ñoom rakkam ji.
Rakk Badiga bi.
Mais c'est parce que làmb dañu bëgg ñuy cokkaasante, di tooñante, di waxante. Loolu lañ bëgg ci làmb, pas violence.
Ba pare nga génn ni moo kee tooñ.
Waaw, Balla Gaye c'est que
Waaw, léegi lan moo tax nga wax loolu yow? Lan moo tax nga tab bu wax loolu ne Balla Gaye tooñ? Lan moo tax nga wax loolu?
non, man du ma la ko nëbb. Ab
Waaw,
Wuy wuy wuy.
jéey bokku ci, jéey bokku ci,
waaw. Ah,
Géej waay, waaw.
mais mbëri géej ay bëgguma leen.
soo leen bëggul yaa xam. Pourtant ba nga sonnee de seen maga leen dimbali moom.
Mbëri Parcelles yi sax xaw naa sax am ci ñoom, am na ñu ma ci xaw ci nii sax, mais du loolu.
Am na ñoo ci bëgg.
Xam nga, mais làmb li koy neexal, man damay bëgg paala ñaari mbër di jaayante, di cokkaasante, di waxante. Te Balla Gaye ak Modou Lo, barki Serigne Fallou Mbacké, ñoom ñaar day yàgg rek, mais tout tard bëggante nañ. Billaahi, ndax ku la daan ñaar yoon ñaan nga yàlla fayu. Modou Lo mii ma gis balaa bàyyi bëri dina bëri ak Balla Gaye.
Nga li ma la doon wax, Lamine a ngi nii toog ak Balla Gaye muy tontu.
Barki Rasulaay.
Nee naa la lépp lu ci xew loxo mu ngi ci biir.
Muy tontu. Lu mu ngi ci biir.
Ah, mais c'est normal parce que maa jëri woon Modou Lo.
Ñoom ñaar ñëpp nag. Waaw, moo tax dañ lay encouragé.
Waaw, xam nga moom
Dañ lay encouragé, loolu ma wax noonu.
foo ne foo tuddee de kii dañ ko ci encouragé.
Yombul. Waaw.
Waaye tamit foo tuddee ñaar ñeeni ay saytaane lañ ci woon Lamine, ndax moo jëli kee jëli kee, moo cuuc fii cuuc fee. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais lamb man dama ciy bëgg ñuy waxante, mais pas ñu bañ a dépassante, muy neex. Batika barki de mu nee na ma génn na samay doom ñoo ko seetaan, envoyé ma ko bi may wax lido di ma wax dee bi sama doom defal ma ab estati dee ne papa yow yaay dee. Waaye pare gu ma la de, ci biir émission bi am na lu ma la tuddee te balaa ñoo dem dinaa la ko jox. Yaa ngi Modou Lo. Loolu laa bëgg ci loolu laa bëgg Ndey Kumba,
Ah,
Est-ce war a neex?
ñaari mbër yi il faut que ñu xam ni dafa am lu leen ngalaab. Te benn bi Aziz Ndiaye moom it pare na pour décanter pour Modou Lo, pour non, pare na pour bàyyi ko moom.
pour bàyyi, pour tëgg ko wala pour bàyyi Balla?
Xam naa ni su gisee lu ndax Jamaïcain moo ko wax ne ko ay waxoon na ko prix bi, mais su fekkee ni tamit am na jéey mi ñëw na soxla combat bi, ñoom ñaar ñi ñuy dégg war nañ ko yombal, mën nañ ko mën a yombalal jéey mu ñëw tëgg ko, ndax combat bi ko tëgg doo ko tëgg saison ren moom, déwén rek nga ko mën a tëgg, ndax dadul mënta nekk.
Ne mënut ne daa mënut nekk sax.
Comme nag jéey ni pare na pour kii, na ñoom ñaan raisonnable ñu ñaan jéey tëgg ko, man ànd naa ci.
Ndey ko rivalité Balla Gaye ak Modou Lo.
Rivalité si biir lamb yàgg na si, ah. Yàgg na si, donc du lu
Mais bu mel nii est-ce que mës na am?
Ah, bien sûr.
waaw lu mel ni moom mosu am, parce que suñu demee ba gis nga xam ne ancien président de la République Ablaye Wade dugaloon si loxo woo leen palais, lu musul am, rien que pour jubale leen, que ça veut dire que rivalité bi am na doyo boo xam ni egg na fa si ñoom ñaar.
Oui, egg na fa.
Léegi nag ñoom ñaar gis nañu fan yii ñoom noo yore Li ñuy wax buzz bi. Ku nekk ni ngi sànnante ay trac par presse interposée. Léegi ni ngi wax ne combat bi mën na taxaw, mais man sama xalaat laa joxe, ah liiru. Dimbale ma rek, sama xalaat kese
Mais
Waxal sa
laa joxe.
waxal sa xalaat de, mooy kan?
xalaat ñu
Waaye mooy kan? Waxal sa xalaat ah. Waaye yow.
waxal sa xalaat ñun moomu ñu.
Donc tey jii Modou, soo seetloo, à part Yékini, moom moo yor titre roi des arènes, maanaam moo gën a yàggale titre roi des arènes. Balla Gaye da ko yor benn saison daanu, Bombardier benn saison daanu, Eumeu Sène benn saison daanu. Donc Modou moo ëpp année li mu ko yor. Donc tey Balla, malgré que tey jii moo daan ki nga xam ne moom mooy Modou, nekk na empereur des arènes, mais soo seetloo Balla, lu ko gën a intéressé mooy titre roi des arènes. Li Modou yor, Balla loolu ko teree nelaw, malgré que daan na ko ñaari yoon.
Lan moo tax nga wax loolu?
Moo lay tere nelaw di.
Lan moo leen tee nelaw? Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que
Waaw, bàyyi ko mu expliqué, bàyyi ko mu expliqué.
Balla tey objectif am mooy nekk deux fois roi des arènes.
Des arènes, oui, bien sûr.
Te lii Modou yor moom la ñëpp bëgg.
Waaw.
C'est vrai que nekk na empereur des arènes, mais empereur bi benn nit benn nit moo ko jox muy Aziz.
Man mi de moom laa bëgg.
Waaw.
Mais roi des arènes presse bi maanaam daf fi yàgg.
Dañ toog ba fekk leen foofu rek. Faal noppil faala. Noppil rek.
Soo xoolee sax lu ñuy wax empereur sax lu si ëpp bëreegul.
Bàyyi mu expliqué.
Roi des arènes bi moom la ñuy gën a wax. Moo tax may la tey Modou moo ko yor, mais Balla da ko moo ko gën a soxla. Parce que tey jii Balla su son objectif tey, suyam yëpp, bëgg-bëggam yëpp mooy daraan une troisième fois Modou, téye nag li nga xam ne moom mooy roi des arènes bi ak empereur bi.
Ak ampleur bi. Waaw.
Maanaam soo déggee may wax empereur bi, empereur bi taxu ko fës noonu. Parce que benn nit moo ko jox muy Aziz.
Lu tax? Déet, da nga ko tegoon, bul wax loolu, bul wax benn nit, bul wax.
Te boom te li nga xam ne moom mooy roi des arènes dafa yàgg.
Bàyyi ko mu bàyyi
Dafa yàgg. Déglu ko rek après nga tontu.
Yàgg na fi torop.
léegi bàyyi ko mu expliqué, waaw.
Donc maanaam moom la ñuy, soo xoolee sax lu ñuy wax empereur bi sax bëriwul. Roi bi la ñuy gën a wax. Parce que loolu la nit ñi xam, loolu la nit ñi miin, loolu la nit ñi tàmm di ko dégg.
Tàmm gis way.
Te nag lu tàmm ngay tàmm dégg day dem ba da ngay defe ne sax c'est officiel, même si fekkee ni c'est pas encore officiel au niveau du CNG, c'est officieusement. Mais titre bi moom la Balla Gaye bëgg. Maintenant man sama crainte, xam nga mooy lan? Xam nga nee ñi ku la daan ñaar yoon nga mun nga bëgg ko ak nga bañ ko bëgg yépp, moom moo la mën. Mais tey jii situation bii Modou nekk, est-ce que tey tamit nekku risque bëre ak ki nga xam ne moom mooy Balla?
Ba mooy Balla, bien sûr, loolu tamit jar na xalaat.
Mais tamit xam nga nee nañu koo xam ne fayloo ko ndox, fayloo ko courant, fayloo ko ay lu mu yore njabootam, doone ko bul jëm jëli 200 millions, 300 millions. Léegi nag il a deux choix Modou. Soit mu privilégié choix sportif bi, dem bëree ki nga xam bañ bëree Balla Gaye. Soit mu privilégié choix wu aspect financier bi, dem à ses risques et périls, maanaam dem lu mu am jël. Donc c'est un couteau à double tranchant, maanaam risque la aussi, beneen côté bi tamit mën na bañ nekk risque. Mën na ko nag daan, parce que li ñuy wax rek làmb la.
Waaw.
Mën na ko daan parce que guddi yi, comme li ñuy wax, Modou moom moo fi teg tànk si làmb ji. Nu bañ ko ak nu nangu ko, moom moo fi teg tànk. Mais Balla aussi bëgg na bëre aussi li nga xam ne moom mooy Modou, même su ko waxulee, parce que dañuy tàmm si wax sax mbër su la daanee du topp sa ginnaaw. Mais tu as l'impression que Balla, Modou moo ko teree nelaw, te pourtant moom moo ko daan ñaar yoon.
Balla dafa topp, Balla daa topp ci ginnaaw.
Ñoo wax
Donc Lamine,
Ah,
maanaam waxin la quoi.
loolu daal laa bëggoon wax ci combat boobu noonu.
non, waxuma yow.
Mais ndey ko moom wax la ci benn affaire tamit. Est-ce que prochain adversaire Modou Lo ñu bëri xam nañ kan la ci instant bi ñuy wax ak yéen?
Kenn xamul parce que Modou dafa ne woon day xaar bu ñëpp a pare.
Non, bul sax bul kii, bàyyi ñu nekk ci débat bi ba pare.
Waaw, dama non ci débat boobu laay dugg. Li tax ma wax la loolu, dama ci am écho bu leer ni prochain adversaire Modou Lo man xam naa kan la war a bëreel.
Waaw.
Kan la?
Man Khadim Ndiaye, waaw.
Kan la?
Du ma toog di ko wax, mais moom ñu ngi may dégg. Man prochain waaw, prochain adversaire Modou Lo ñoom ñi ngi ci te man xam naa kan lay doon.
Ko da nga jàpp ne ko moom taxaw na ko. Ndax jàpp nga ne instant bi Modou Lo moo tere nelaw Balla Gaye yow?
Non, Modou Lo, non, Balla moom ku dégg ni muy waxee moom Modou Lo li nga xam ni Modou Lo nag bii yoon nag moo yee coow li.
Waaw.
Coow li moom Modou Lo ko yeew. Mais c'est-à-dire nag gaynde gi nag da cee waxaat ne ko dama lay daan ci nguuru kan?
Ablaye Wade, Ablaye Wade.
Ablaye Wade ah moom Macky Sall.
Abdoulaye Wade daan la ci nguuru Macky, daan la ci nguuru Diomaye. Xam nga